Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Nekk ay jafe-jafe àdduna itam ci mbirum lotissement yi fii ci biir Ndakaaru, ñu annulé ko parce que daañu ko saytuwaat bu baax a baax. Waxaale fële ca Wakam ak stade municipal bañ leen war a defaral, dañu xool nu ñu mën a def rek ba yenn yi nga xamante ne ni jaarul yoon itam ñu jéem ko jubbanti bu baax a baax. Lañ fa war a def itam dañ ci def seen kéemtalaay kattan ba yenn gox yi daal yi ñu wax ci biir Ndakaaru ak ci biir réew mi ñu lijjanti ko. Assane Mesere.
Am na solo, maa jigéen. Loolu Mauritanie la ko doon waxee.
Waaw.
Ah waaw. Loolu moom doy na waar di loolu luwaa bi maye na ko.
Loolu de moom Assane, bàyyi bàyyi la rek nga wax man.
Waaw, ndax it bu fekkee ni dafa dem Mauritanie, wala si ab hôtelam la ko doon waxee, wala si biir mbooloo ma la ko doon waxee, wala si biir président yi, si wetu président yi la ko doon waxee, loolu dafa jar a leeral.
Assane, yàgg ngaa dégg kilifa dem ca bitim réew def
Da doon recevoir
Dafa wax problème mu Sénégal.
Bu concerné réew mi, loolu yàgg
Ba pare dafa dajeeg sénégalais yi foofu ba Ñu waxtaan ci la ko fa waxaale.
Man loolu kañ laa ko mos a dégg, hélas?
Macky Sall yàgg nañ la wax ne la bitim réew rek lay waxee daanaka décision yi kii. Loolu yàgg nga ko dégg.
Na fa lay waxee, waaye pour décision jëm si Sénégal.
Ah kay, ay
si suñu wedeen bii suuf si yeeg yooyu foofu la ko waxee.
Dimbali ma, dimbali ma, yàgg ngaa dégg lu ni mel. Waaw.
C'est que
Da ngaa defe ne nit ñi buñ nekkee fii léegi pare nañ ci réew mi, coupé nañ.
Dëgg Yàlla.
Déedéet, dañuy liggéey.
Man kay nu mu mën a nekkee, nu mu mën a nekkee Mauritanie laa la wax.
Waa léegi daal yëf yi am na ba pare, waxal li nga ci xalaat.
Moo ko
Loolu yëpp du débat. Lii am na ba pare. Yaa ngi dégg. Léegi nag donc léegi nag nu mu mën a nekkee Mauritanie nu mu koy waaye léegi am na ba pare.
Wax ak Communauté sénégalais bi nga naan ay nu mu mën a nekkee foofu di ko wax.
léegi allez-y.
Assane, bàyyi sa yi nga nekkee yow tamit, waxal, joxe sa xalaat, yow la ñuy déglu instant bi.
Waaw, am na solo. Mu ni rapport yi bis bu génnee loxo dina dem gémmiñ, waaye rapport yi daa war a gaaw génn nag, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu ne nii moom xiif nañ ko trop. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla affaire sax dafa maa xaw a metti bu rapport yi génnee, bu rapport yi génnee, waaye rapport yi duñ ko génnee nag ñu gis ko.
Ah.
Rapport yi kañ lañ ñu yaa kañ lañ ñu tàmbalee dig rapport yi bañ ñu ko daanee dig ba léegi mel na dañuy xiifal si rapport yi. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ mu gaaw génn lool bañ xam suñu réew fan la nekkoon, si lan la nekkoon. Mais nag dañuy dem ba nga xamante ni tey jii am na nu ñu koy diggee bañ ñu koo jox, su nee ba jox ñu ko du kii du mel ni mu war a na mel si ñun, ndax xaw nañ ko miis fi mu toll nii. Dañ ñu ko war a gaaw jox semaine bii, rapport yi waru koo génn, dafa war a génn bu jógee Mauritanie rek dañu ko war ne ko bëcc ñu gis rapport yi ñu xam lan moo ci ne. Beneen bi it chantier yi nga xamante ni arrêté nañ ko, damaa déggoon ñu ne arrêté nañ ko li tàmbalee fii ba fee, déggaatoon naa ñu ne bàyyiwaat nañ, mi ngi doon tàmbaliwaat, moom it waxaat na ne arrêté nañ ko. Loolu buñ ko arrêté dañoo war a liggéey bi dafa war a gaaw, ñu xamal nañu lii ñu arrêté kat ñi ñoo fa amoon nangu nañ ko ci ñoom, léegi delloo nañ ko ci état bi, wala ñu xamal nañ leen remboursé nañu leen, wala ñu ne ka leen ko jaayoon kat woolu nañ ko pour mu delloo seeni xaalis seeni borom, mu ñu leeralal ñu ko mu gaaw.
Fi mu nekk nii daal, liñ gën a yitteel mooy mbir moomu gaaw ñu xam fan la féete, ndax ñu nit dañoo Sénégalais moom ñëpp xam nañ ne yàkkamti nañ te dañ nañ kumpa. Ñooñu nag kenn waru leen a xiifal joxe hélas.
Alaaji ay Ousmane Sonko moom premier ministre bi wax na ci mbirum rapport yi. Bu ñu fàttalikoo tuuti rek, defoon nañ fi ab sortie boo xamante ne nii ñëw nañ wax ñu dëkk bi niñ ko fekkee, itam wax ci lotissement yi nga xamante ne ni dañu ne ay lotissement irrégulier lañ, daañu ko annulé, saytuwaat ko bu baax a baax a baax ci yenn localité yi nekk ci biir Ndakaaru.
Waaw, xam nga Assane de, li mu expliqué sànq ci nee na rapport yi bu génnee, rapport yi bu génnee mi ngi koy bëgg a soof. Parce que nee na liñ koy wax dafa bari, dafa yàgg. Xam nga Assane, dafa am loo xamante ni am na noo xam ne boo ko doxalee mën ngaa yor ngànnaay yépp, mais am na noo koy génnee sa bopp ngay gaañ.
Bien sûr.
Mais doo gaañ ñi nga jàkkaar lool. Parce que li tax ma wax la loolu, maanaam dañu jóge ci benn tension bu mag depuis 2021 ba nëga ni mu am benn pression boo xam ni état bi fi nekkoon jiite par Macky Sall teg na ko benn parti opposition, ñëpp gis, xol yëpp tàng. Yàlla dogal ñooñu dem ba jot nguur gi, boroom xol yu tàng yëpp ñu mel ni yow ak ñeneen ñëpp, xam nga lu ñu bëgg mooy nat saf. Te yow da nga yor réew pour doxal réew.
Bien sûr.
Dafa am foo jógee buggoo duggaat ci guuta gu mel noonu. Léegi ñooñu nga xamante ni ñi ngi xaar yàkkamti, ñooñu ngay defalee yëf yi, maanaam diggante rapport yi bu génnee, genre téléphone bi balaa nga koy jël di ko dugal ci courant bi, dafay jaar ci chargeur, n'est-ce pas?
Waaw, da nga ko chargé ba fees.
Boo doo ko jël directement jël courant bi dugal ko ci, boo ko ci dugalee mu explosé.
Waaw.
Da nga koy jaarale ci benn mbir Moo xamante ni bi mooy wàññi courant bi pour li mu war a jël, ba bu koy jël di charger normalement.
monté fi nga ko war a monté.
Wax yooyu loolu lay jariñ fi mu toll nii ci penc bi.
Bien sûr.
Maanaam genre transformateur la, régulateur buy régler yëf yi. Moment bi nga xamante ni bi tey comme ku mel ni yow mi nga xam yàkkamti woon na, léegi yëf yi giif na ba nee na ah rapport yi daal léegi daal comprendre.
Wax naa ko léegi.
Voilà, léegi nag.
Waa léegi bu ñëwee
mi ngi soog a nag commencé nag jot pour muy génn. Xam buy génn léegi lan lay dindi? Maanaam ki nga xam ni armé woon na ba préparé xeex. Maanaam déstabiliser nga ko ci diggante rapport yi bu génnee, moom mi ngi préparé, activé na ay programme nu mu xeexee. Mais xamul kañ ngay xeex, kañ la yëf yi di ñëw mu tuddee yëf yi xeex, parce que tuddut xeex. Te puis il faut nga crédibiliser li ngay def pour wane ni amut lenn ni xeex. Loolu communication la. Dem nañ ba ñëpp naan Jomaay yëf yi dafa yeex, dafa kii. Léegi donc nit ñëpp jàpp nañ, xam nañ ni léegi lii lenni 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 fayantoo amu ci. Waaye ay mbir la yoo xamante ni bii yu ne fang la.
Dañ koy jaarale
Ñu jaarale ko fi mu war a jaar ba bu ñëwee dootoo yëg ni lii de fayantoo la, waaye da nga yëg ni lii kat yoon mooy dox, commencé di dox ni mu war a doxee.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg, loolu mooy l'essence, loolu mooy mbir yi. Fi mu toll nii ci loolu la ñuy jaar ak yow. Léegi nag man li ma kii nag, li tax ma xam ne nag bon, wax dëgg fa Yàlla, nguur gi ay ndaanaan lañ. Xam nga mooy lan? Nu ñu xalaatee nii ñu doxalee. Parce que am na ñoo xam ne bi Assane, ñu bari ci Sénégal yi boo leen faloon ci jamono jooju, bu ñëwee ñëpp dañ leen di jàpp di tëj.
Macky heure bi fekkoon na mu pare.
Yaa ngi dégg.
Macky bi ñu ko falee heure bi fekkoon na li mu fi def fii ay weer fekk na mu lijjanti.
Waaw, looloo tax nag après liggéeyul. Xam nga lu tax? Dafa jalgati. Gis nga yoon boo ko jalgatee da lay topp. Léegi dootoo mën a tee nekk ci yoon. Moo tax après Tooxi doone yi mu def yépp la mu defoon ci njalbeen nga moo ko topp. Maanaam xas na ba tàmbalee jalgati. Boo xasee ba tàmbalee jalgati, da ngay continuer di jalgati. Parce que def nga ko benn yoon. Maanaam def bi def ko rek mooy li njëkk a jafe. Mais boo ko xasee ba def, amutut problème parce que defoon nga ko. Même ñi lay ñëw sax di la wax ne la bu ñu neexee nga ne ah non, loolu du yoon, ñu ne président pourtant defoon nga bu mel nii fii, bul fàtte, ah d'accord, allez-y rek ñu defaat. Loolu mooy indi defaat. Yaa ngi dégg? Mais léegi nag fi mu toll nii, nii nga xam ni noonu nga doxalee nii, nii la nii nguur gi doxalee nii, baax na parce que lenn dina indi dal ci dëkk bi. Nit ñi xam ni ñi ñuy woo dañoo mérité kat ñu woo leen parce que dañu fee def loo xamante ni bii rapport yi wane na ni lii kat lii la.
Ñu woo leen. Ñu ne
Comprendre nga? Donc bu ñu leen woowee mënuñu ko politiser. Gis nga ñi ko doon ñi fi jote tee sax ñu ko doon jéem a politiser, da ngay gis ni amut xorom. Parce que ñëpp dañuy xam ni lenn ni politique nekku ci.
Déedéet.
Comprendre nga? Da ngay xam ni yoon mooy dox rek. Barthélemy mi ñu génne fii ci mairie bi, génne ko ci kii bi, ñëpp gis nañ ni même boo demee di ko layal sax doo xam looy wax parce que da ngay xam ni malgré tout lii fi xew ni que ni mul yëg waaye teg nañ ko ci yoon. Te loolu mooy li nit ñi bëgg a gis. Donc tamit mbirum rapport yi loolu la rek.
Léegi coowal.
Mais tey imagineel ñu ne woon Macky Sall wàcc na tey, suba ñu ne woo nañ Farba kii, woo nañ Mansour Faye, woo nañ kii, woo nañ kii. Mais bu yàggee askan bi ñooy jekk ñi, mais lii yëfi politique la. Ñii dañuy politique, ñii dañuy fayu, ñii dañuy def lii, dañuy def lii. Léegi loolu fexe nañ ba jéggi loolu pour régler problème parce que dañu nekkoon ci situation bu kii mënoon nañu jekki-jekki la ñu yor au lieu que ñu def ñu mais ñu gaañ ci seen bopp. Mais fi mu toll nii ñu ngi koy teg ci yoon, alhamdulilah.
Évidemment. Léegi coowal li mu ne nañ ko annulé mooy lotissement yi nekk ci biir Ndakaaru te jaarul yoon, ñu jëm ko saytuwaat bu baax a baax.
Très bien, da nga ne te jaarul yoon. Xam nga li jaarul yoon moom dañ ko war a arrêté. Xam nga nguur gi bu ñëwee ba ne jub jubal jubbanti. Xam nga jub mooy yow nga tegu ci njub di dem. Jubbanti mooy yi dëngoon ñu jubbanti ko. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni mooy ne parce que am na yoo xamante ni bi ma jigéen buñ la ràccalee yëf yi nga xool na nga xam ni noonu lañ ko séddalee ak nañ ko doxalee, da ngay xam ni lenn maandute amu ca.
Bien sûr.
Comprendre nga? Maanaam ay nit lañ yoo xamante ni fal nañ leen ñu am ay privilège di doxalee yëf yi nu leen neex. Nu leen neex. Yu mel noonu nag il faut ñu arrêté ko, dakkal yëf yi. Loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Delloowaat yëf yi réew mi, ñu xoolaat naka lañ mën a defee yëf yi ci noo xamante ni bi dina tegu ci yoon. Mais pareen saay da nga doon gis loo xamante ni bi teguwul fen, teguwul fen. Comprendre nga?
Yeah.
Wax naa la ne la xoolal sunu côté bi fële Géejawaay ci kii bi noonu littoral.
Littoral
Mais ba ñuy kii benn ay nee na ma boo kiiwee sax ndax nga amaale ci, ma ne ko Yàlla tere, man ko parce que Yàlla sax li jox sutura Yàlla.
moo la dimbali.
Mayaale la si as kii ab signature.
Waaw, pour nga amaale fa kii Yàlla tere.
Mooy nga dem mayaale la ab signature.
Xam nga imagineel tey ñu jekki-jekki woon rek dugal la ca, musiba la.
Tudd la ci. Si la moom.
Te parce que boobu liñ bëggoon rek mooy
Ah, dégg naa nag kii célébrité yi nekk foofu yëpp am nañ de, yi nekk Guédiawaye yëpp si am de.
waaw aw ma ci de, bu bokkuma ci célébrité yi da kon ña célèbre en tout cas aw ma ci, aw ma ci dara.
Ah, boo demoon ñu jox la de.
Ah, mais proposé woon nañ la, non?
Dépp ah
Ma ko boo demoon ñu jox la de.
Yaa bañ, ma ne proposé woon nañ la, yaa bañ.
non non, dañ ma ko wax noonu, dama ko wax ma dama ne bon dama ci dugg kam parce que te nguur gi nañu dimbali aussi tamit nit ñi ci wàllu suuf.
Dak
Suuf si seer na trop, nit ñi nu leen
torop kay.
Waaw, metti na de,
neex lañ koy jaaye,
Wallaay.
metti na de.
nu leen neex lañ koy jaayee, prix yoo xamante ni bi kenn mësul gis lu ni mel pour nit ñi mën a am dëkkuwaay.
Dafa metti.
Nguur gi nañu ci jàppale bu baax a baax, na jàppale nit ñi bu baax a baax ci kii parce que location bi seer na, mais ni ñuy joxee suuf si tamit ni ñu koy jaayee dafa ëpp.
Location bi tamit cher na, war nañ cee wax waaw. Ëpp na lool.
Yaay gis fenn ñu ne la suuf si fii de ñu ngi jaayee terrain 2 millions, tëli romb fa rek ñu ne 10 millions.
Tëli ab bu tëli di romb ñu naan 10 millions.
Loolu du yoon nag.
Tegut fet.
Déedéet.
Dafa garaaw quoi. C'est que il faut ñu wax ne mètre carré fii diggante kii zone nangam.
Waru ko romb.
Nangam lay jar.
Waaw.
Ñëpp xam ko.
Bien sûr.
Ni comme ni ñuy def ci kii bi ne prix yi lii la. Il faut que ñu defal ñoo ne mètre carré bi nangam lay jar, nga xamante ne bi da ngay xam ne yow yëf yi nii la. Boo amee keneen koo xam ne mi ngi lay courtier yàgg bëgg a rey nit Ci lépp nag.
Nit ñi. Da nga ci wut lu la ci loo ci am. Metti na torop.